Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah, jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, moo la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah, jour ba lu fa xew maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, moo la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur. Di wax allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa allahu al ahadu samadu allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ñoo ngi musu ci cat bu baax a baax, di nuyu assistance bi yëpp, di baalu àq suñu waajur yi nga xam ne ñu ngi leen di tànkal heure bii te dëkk ci gox bi. Di leen baalu àq bu baax a baax, di wax ne yëfi ndaw la rek. Ñu ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp, ndaxte ñàkkul ne am na ku tëdd fi mu ne, am na lu koy métti, ñu ngi koy déranger. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di wax ni yëfu xale la. Di nuyu assistant bi yëpp ak waa parcelle bi 1 ba 26. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen toog na di ñëw fii nii, di leen masawu coono, parce que tamit lii métti na lool. Balaa ngeen ñibbi da ngeen guddee ci yoon beeg ñeneen ak yeneen. Ñu ngi nuyu ñëpp, tey jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq daal.
Baalu ñëpp àq. Nga am na combat capital, naka nga ko waajale?
Waaw, di ko waaj comme ni ñu doon waajee làmb yi rek, ndax xam naa ne sama combat arène gëj na am. Ndax ñu bëri réeré nañ ma mbir sax, dañuy wax ne Boy Faye mbëru mbapat la, te ku def 11 combat bii di sa 12e combat doo gan ci làmb. Def ci cinq grands combats, comme li nga wax sànq rek. Ñun li ñu doon bëre ak lii bokkul, ndax def nañ champion francophonie, champion Jeux africains, champion CEDEAO, champion Sénégal mi chef de l'État jël nañ ko. Kon bu ñuy xëccoo roi des arènes la ñuy xëccoo, macha Allah. Kon actuellement nii ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu waa quartier bi yëpp. Bon, di nuyu Kalidou mi nga xamante ni su ma genn wàll la, ndax dereeta ko sonal quoi. Keroog bi ma signé làmb ji ba tey amul jàmm. Di nuyu waajuram ak soxnaam ak waa kër gi yëpp. Di nuyu suma yaay, di yërëm suma yaay, di nuyu sama yaay, di ko yërëm, di ko yërëm, di ko yërëm, naan ko yaay booy dundal ba ca kanam, ndax soxla naa sa assistance ci kaw suuf.
Ba mu fekkee lépp.
Ak mboolem yaay yëpp, ku ci nekk ak sa waajur, yal na sa waajur gudd fan ba li nga namm ci moom nga defal ko ko, bi jaay seen wuyu.
Incha Allah rabbi. Mu nekk ne combat boo xamante ni yaakaar naa ne dégg nga Samba laa li mu wax. Nee na côté moyen pare na, parce que bi muy waaj, monsieur le maire am dafa yëkkati 1 million jox ko. Côté billet, muy open press, monsieur le maire am ñëw taxaw ne ko billet yi yëpp jënd naa ko. Loolu rek yaakaar naa ne sax la. Kon dañ si interpellé waat autorité yi dëkk ci gox bi, parce que yaakaar naa ne loolu tamit foo ñu jàllale ko, mu nekk message boo xamante ni tey foo gars yi di si jàpp. Looy wax ci loolu ba pare? Parce que nee na bu dee côté moyen moom pare na.
Non.
Non, loolu dama see kontaan bu baax parce que àll bu nekk li fay ñuul moo fay ñag. Parce que moom mooy ñag fee nga xamante ne moom mooy nu mu tudd sax fi mu dëkk Mbaaw. Kon loolu ñu ngi kontaan ci sax ci kaka defal. Ñu ngi kontaan ci moom. Nit boo dëkkee ak nit muy ndaw di wut dara, bokk leen jëmuwaay, bokk leen liggéey, mu yëngu ci dara, li la Yàlla may muy sa wërsëg, dañ ciy jël dimbali ko te Yàlla tax. Ndax boo ko defal, defal ko keneen rek.
Waaw. Amay 1 million, amay 1 million.
Nag jooyu ma leen parce que muy Kalidou mi ngi jàpp ci làmb ji lu mu ci mën, ak Mansour Gueye, ak ñoom Khalifa Gueye, ñi nga xamante ni ñoom grand Cheikh Samb, gars yi nga xam ne parcelle bi seetaanuñ ma benn yoon. Vraiment nag aw ma ku ma assisté ci ginnaaw, mais am naa ay bonne volonté yoo xam ne vraiment Fu ma jógee war a tukki ñu jàpp ci.
ñu ngi si jàpp.
Ku ci mel ni sama benn grand bu naan Diallo Asalem. Non, kooku daf may wax, daf may jox ay moyens ba yenn saa yi damay koy ruso xool. Mi ngi Asalem. Ah, Alaaji Diallo moo Babacar xaw ma seen fay barke Seydina ma fa lamb ji leen lañ ciy daj. Maanaam Bougane, lamb métti métti waay boo xamante ne nii autorité yi ne fii li laay war a suuli. Ñun ay ndaw lañ. Suñu génnee drapeau Parcelle dañuy boot. Bootuñu bu ay Pikine, bootuñu bu ay Jëmbal bu feneen. Non, non, Parcelle la ñuy xeexal. Suñu jëlee victoire, bu ñu ñëwee bu ñuy zibilé biir Parcelle lañ koy def. Du ñu daw ba Géejawaay toog fa di ko fa zibilé. Affaire bi nag leen la. Ndaw da nga koy dimbali ci bi muy raam. Bu taxawee trop tard na, soo bàyyee ba muy dawit trop tard na. Voilà loolu.
Dégg nga yóbbante bi nag, nee na bëgg-bëggam yëpp mooy jëflante ak yow, arbitre sifflé, mu duma la, daan la, humilier la.
Naka Yàlla defal jàmm ba la 11 ba mu ñëw stade. En tout cas li ñu ci war a liggéey, liggéey nañu maag sama staff muy Zos di carré suñu course principal ak daaw mi nga xam ne tey day sonn ci ñun yor box bi, ay ñoom Kalso gaay ak ñoom Giro Aada Boy Bawol, Cheikh Tidiane Niang ak ñoom Ñang Mbaaro, booy nekk ci écurie bi yëpp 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 yëpp, ku ma limul damaa juum. Booy entraîné nañu war a entraîné. Moom lu mu am, am naa ko fii. Maanaam moom boutique am, man grossiste la. Moom boutique la. Su ñëwee sama grossiste, lu muy jaay, lu mu bëgg ñu jaay ko ko, lépp a ngi fi.
Mooy yow.
Fii lépp a ngi fi.
Day soob. Day soob.
Maanaam moom barki
ay ne.
Wala ñu ngi toog di ko xaar. Fii arme yëpp a ngi fi.
Kay duma daan ko na ma ay
Arme yëpp a ngi fi. En tout cas daal ci kàttanu suñu borom, lu mu ci laal du nooy ci moom te dina ko tuub.
Billahi wallahi tallahi. Waaye li muy wax loolu lay def. Li muy wax loolu lay def.
Boy Faye du gan ci làmb. Boy Faye ñu bëri dañ naan ñeme yàq làmbam. Man bi may nekk fee ginnaaw raay di bëri, dañ ma naa wax dañuy jënd buum takk sa tànk ndax song gi ngay song du yoon.
Ci ay kala ndax wala boog.
Man musuma xaar mbër. Ñëpp dañ naan ñàkk a teeye kay perte loo làmbam.
Ak maye bi ngay maye. Dañuy gis Boy Faye day maye lu bari ci làmb.
Loolu la.
Ba yàq combat.
Loolu la.
Est-ce que combat bi gis nañ Boy Faye dëggal boppam?
Déggoo li ma la, Boy Faye moom ak ñii bokkul.
Bokkul. Bokkul.
Bi doon bëri ak Boy Faye bi bokkul. Man dama ñëw parcelle.
Bokkul.
Mu encadré ma. Dañ ma encadré, teg ma ci yeneen fànn.
Mooy yow.
Fa Yàlla am na yenn jëmm yoo xamante ne su ma leen gisee lañ defoon ci sama xel mi damay gën a farlu.
Mo. Billahi wallahi du benn sax.
Voilà.
Du benn.
Waaw.
Ko jàppee nu ma def Boy Niang lu ko raw la koy def. Nu ma def Boy Niang lu ko raw lay def. Ay sambala. Amuñu ay wax. Kon lamba ji du ju amul seral. Man lii.
Bu boobaa.
Man yooyu.
Toog ci ginnaaw.
Kay daan.
Yow yaay nekk ci biir géew bi. Boy Faye fu lay lamb ak adversaire bi nga am.
Barki borom njaare kuy wut ko la gunge ñeme woo fi nga jëm.
Waaw.
Man Boy Faye damaa yàgg a jël sama saak man kese. Yow xam nga ci dara. Di dugg ci àll bi di jël ay nag di ko yeb ci ay biis. Yii ma bàyyi ko dëkk ba. Tapet du def loolu. Man ndox mi amul ci roon guy gu ma tëddul fanaan fa. Di daan suma doole daw ma buntu kër kenn. Boy Faye li muy dundee alalam la. Day dem bëre ji, jël làmb ji ñëw dimbali way juuram. Man suma yaay laa am. Tey ak suba ak ginnaaw suba. Billaahi wallaahi. Kon tey jii nii làmb ji kii aw ma xel ñaar ci moom. Dem naa maire bi nee na ma demal nga daan ko nga ñibbisi.
Allahu akbar.
Mu nekk sa combat day jafe, def nga lu tolloog 11 combats. Est-ce que xam na ndam victoire, maanaam fi mu la war a yóbbu ak victoire li mu laaj ci combat bi, Boy Faye?
Waaw Bougar, xam nañ fi mu ñu war a yóbbu parce que bon mooy li ma la wax sànq rek. Boy Faye dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw, mu am beneen affaire boo xam ne dafa dañ ko maanaam di ñaan ku ñeme dañ laa déy. Am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di ko jàppale.
Dañ ko mise à jour.
Sama waa dëkk, waa kër Mbangu Diawo, sama dëkk yaay dañoo toog xamal ma ne da nga war a doon champion. Waa Gambie, sama waa kër Baye fa Mousso dañ ne ma da nga war a doon champion. Abdou Kama toog ne ma fay, mu ne ma heure bi jot na.
Billahi wallahi heure bi jot na.
Heure bi jot na.
Heure bi jot na.
Wallaahi fay ñu na ci ay mbokk ma wax la li gën a garaaw, li gën a garaaw. Lamb ji nii.
Non, def ci code.
Sama biir jumukaay musul woon am sama deret. Suma ay deret ñoo ma yóbbu lamb ja.
Xamul foo jëm, jël fa nga jóge woon.
Bilaay wallaay.
Fi jaar ñi ne ci dëkk bi di rootee, man fa laa dëkk.
Bilaay wallaay.
Ñoom li ñuy root dama cee tëdd di nelaw. Zambala li koy rootee dama cee tëdd di nelaw.
Bilaay wallaay.
Parce que xool ko fii ci bët nga xam li nga ko yóbbante, parce que wax naa ko jàkkaarloo ak yow, am na lu la yóbbante, loo koy doon?
Moom am na benn wax bu mu wax, mais du ma ko ci topp parce que adduna bu ñu lay seetaan, looy def dañ ci ànd ak discipline. Te am na nu mu waxee. Waaye garaaw tolluwaay la. Ku ne xam na ne fukk jeunesse day indi lu ne. Moom champion la, xoolal dara nekk ci. Maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm pour le 11. Mu ñëw ma jàpp ko daan ko ci kattanu suñu borom, ñibbi si parcelle, gars yi zibile.
Su bëree ma duma ko, bëree kii ma daan.
Boy Faye. Boy Faye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Dañoo ñoo yóbbante ci yow.
Waaw.
Nee na li nekk fële ak li nekk fële arène nationale du benn. Est-ce que mën nga xeex ak moom 10 minutes ngeen doo ko bëri? Nee na est-ce que di nga may loolu?
Ça dépend ci moom, moom ci ça dépend ci moom rek. Maanaam mooy li ma wax sànq rek, moom li mu yor bitig la, man grossiste laa yor. Lu mu bëgg mi ci grossiste.
Mais nee na mbapat bi ak arène bi du benn.
Wallaay.
Nee na doo gis ku yow.
Zambala dafa am loo xam ne day nax boppam. Maanaam day nax boppam ci lu bëri. Te li muy foog ñii di wax ñii nangam ak nangam, Yàlla yaatu na. Wallaahi dimanche yàggatul. Suñ ci yeggee, waxoon naa la sànq ne la côté bu mu ci laal dina ko tuur.
Billaay wallaay.
Defati ba muy dee.
Wallaay.
Waaw, li ma ko yóbbante leen la moom mooy mbër. Gis naa ñu lay jàppale ñëpp, loolu lépp lu rafet la, loolu lépp lu baax la. Waaye ginnaaw bi la jàppalee ba pare nag, man ak yow ñoo des si géew bi. Te li ma la waxoon, jëflante gi ma la waxoon du deñ.
Bakkan lañ ko laaj, bakkan kii, bakkan lañ ko laaj. Amul ay Zambala, bakkan lañ ko laaj kii.
Jàmbaar.
Ay Zambala.
Dina jëflante, maa ngi yow kese ñooy des ci biir géew bi. Li ngay wax yëpp nangu naa ko. Ok. Waaw, di woo nag waa parcelle gépp gépp, 1 ba 26 bi. Di woo ñëpp ñëpp, fépp autorité bu fi nekk. Ñu ngi lay woo, soxna Aïda Saliou ñu ngi lay woo. Waaw, di woo gars yi parce que man ñi may woo ni ñëpp jax jàppoon nañ ci làmb ji, parce que man sama làmb bañ ko signé la gars yi jógul. Ku nekk jël sa moyen di ma dimbal te Yàlla tax. Maa ngi woo ka kër waa Maam Ndiaw, di woo waa Daaru kër Mama Foroja, di woo Saloum gépp, waaw, woo waa Passy, di woo waa Jaxaw Siin, di woo waa Mbelgoor. Maa leen woo ñoom ñëpp, di woo waa Gambi Serekunda, maa ngi woo Mansour Bousso, teg naa ko ci sa loxo. Naan la Gambi gépp gépp gépp, famille Bousso bi maa leen woo ñu jàpp si làmb ji. Waa Kaolack, Omar, teg naa ko sa loxo. Waa Parcelle bi unité 4 bi yëpp, waa Eco, waa Doole, maa ngi siyaar parcelle bépp, di woo ñëpp, naa leen ñëw leen ngeen jàpp ci làmb ji. Di woo Cheikh Baye Fall mi nga xamante ni kooku man aw ma foyam.
Ak Cheikh Samb.
Sama genn wàll la.
Ak Cheikh Samb.
Day dagg yitteem yu bëri nekk ci àll bi à cause de Boy Faye kese. Man mënu koo fay. Cheikh Samb ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ndax jàpp na ci affaire yi quoi. Ramdan.
Boole naa la ak Daouda.
Waaw, loolu.
Waaw, Moussa Balla Gaye, voilà.
Boo ma ko laajee.
Ngeen doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu doon sonn si yow. Tey Yàlla def na nekkatu fi, jóge na fi. Boy Faye yaa ngi fi ak njaboot ji, yaa ngi fi ak équipe bi. Tey lan ngay wax ci sa diggante ak moom?
Non, man bu may wax ci loolu sama xol day tooy parce que ñoom ñëpp ku ci nekk dafa am fu ñu jaar fu garaaw. Moussa Balla bu may ñëw fii moo Garga 2 ñoo tax, ndax Garga 2 ak Moussa Balla ak sama mag ñoo nekkoon, ñu indi ma ci école bi. Waaw, Ramdan nekkoon kenn ci man, maa moom ak Garga ñun ñëpp ci diini lañ doon nekk suba ba ngoon. Am na benn xeer bu nekk géej, ñun ñett dañ fa daan toog di waxtaan. Souvent maag Moussa Balla Gaye ñoo fay toog. Su may daw ci géej gi ba yem ci xeer bi, damay sëgg lu yàgg parce que xeer boobu daf may fàttali quoi ni àdduna jar-jarut lu ñaaw. Bu kenn yéene kenn leen, na ñëpp yéenante jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii nii mooy li may wax rek, dëkkandoo mooy loo gis ci àdduna. Tey jii ma wootee gis naa sumay dëkkandoo yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo waa Cambérène 1, Cambérène 2 bi, di leen woo ñoom ñëpp. Di woo waa Fadia bi, di woo gaa yëpp, fépp supporter Boy Faye nekk maa ngi lay woo. Di woo Oustaz Ndiago, waa Ndiago ji la xaar bu kenn des. Di woo waa Danduxul, Oustaz Danduxul. Maa ngi woo ñoom ñëpp, tund boobu noonu, waa Sokone, waa Fimela, Lamine teg naa ko solo, waa Famine, Marloj, Fayil, Fayaako, maa ngi woo nag Doudou Yande, maa ngi lay woo, mais maa ngi woo sama benn général.
Général.
Boo xamante ne nii moom, waaw, mi ngi ci Casamance bi, xam na boppam. Zé bi.
Zé bi.
Waaw, maa lay bëggee.
Zé bi na la dal.
Ah, Zé bi mooy loolu noonu. Baye Fall ne na leen dal nag ci gaawaay.
Na la dal.
Waaw, nu mu gën a gaawee rek. Incha Allah. Aha.